Fi zikri ma lahu sallallahu alayhi wa sallam min alxayawaan. Mooy bii fasale da ciy tudd lim yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon ci ay jur, diggante fas ak yeneen. Lahu min alxayli sakbun sabxatun garibun sijlun wa tirfun lizaazun zul iqaali numi. Nee na lahu amoon na min alxayli ci fas bu ñuy wax sakb. Sakbu luxatan moo doon sotti ndox, sakabal maa sakban, ñu tudde ko ko nag li surati jarihi. Yuqaalu farasun sakbun ay kathirul jari, ka annama yasubbu jaryuhu sabban, ka annama yasubbu jaryahu sabban. Wow nag awwalu farasin malakahu alayhi salaatu wassalaam, ishtaraahu bi ashri awaaq wa kaana agarra muhajjalan talqal yadayni kumaytan, wa qiila kaana adham. Sakbun ak fu ñuy wax sabxatu, dégg nga, min maanaam sabxatu it moo di ab féey. Xam nga fas bu dee daw dëgg-dëgg day tàlli, boo ko séenee day tàlli ñàdd, mel ni kuy féey cim ndox. Moo tax ñuy wax fas wuy féey, maanaam wuy tàlli di daw. Yuqaalu farasun saabix ida kaana xasana maddil yadayni fi ljari. Nee na sabxa nag fas la boo xam ne maanaam wajan la woo xam ne weex comme ndimb, du xonqit comme jàkkeer, du ñuulit comme mbongu, te du ami tupp tupp bay comme jeeñ, du raxi kawar yu weex ak yu ñuul comme xacc. Ah, turi fas tabarakallah. Ah, teluñu noonu. Ak zarib boo xam ne dañ ko wax zarib ba tey ci fas yi la, te katifin. Ah, su ko defee sijlun, am na bu ñu wax sijl ci fas yi la, sijlu bi kasri siin, dégg nga. Wa tërf, tërf moo doon farasul karib rek, naaru góor wu rafet wala mbayaar wu rafet, moom lañ la wax tërf. Am na nag fas woo xam ne noonu rek la tuddee. Ak bu ñuy wax lisaas, mooy ba nu waxoon ni nag danañu ko wax ëllëg, mooy bi nga xam ni Muqawqis boole woon na ko hadiya yow mayoon yoneen, lisaas mu ca la woon. Ak bu ñu wax zul iqaali, zul uqaali, moom it ci fas yi la bokk. Mu dégg nga, nu muy askane nañu ko mu bokk ci fas yi. Awalu ma qad xasal muxtaaru min farasin bihi fa qul innahu sakbun falam tuzam. Awalu ma qad xasal Muxtaar, fas ban fas la yonent bi alayhi salaatu wassalaam jëkka jihaade nekk war ko. Faqul waxal ni innahu moom moo di sakk bi nu waxoon, bi nu jëkkoon tudd. Boo ko waxee falam tuzam, deefu la ngañ, kenn du weddi li nga wax. Kaanat lahu xurratun, sakbu dafa amoon doobu ci jëbi. Xurratu mooy weex weexu jë, dégg nga. Su fekkee dafa rëy, dégg nga, nga xam ni dafa lu bari ci jëbi da ko jël wàcc, kooku xurratu lañ koy wax. Nu mu lahu xurratun taxjiilahu ak jébbam, sakaroo tudd nañu taxjiilahu jébbam, ni dafa jébb, te mooy tànk yi weex. Su doonee ñeenti tànk yépp a weex mu gën a tee rafet. Talqal yadayni doon lu yolam ñaari loxo ci dox. Ku may te law ni di jàkkeer ci wàllu couleur bi mooy bu xonq, dégg nga, jàkkeer bu xonq cur ci meloy fas yu rafet yi. Faftahim jéema la dégg loolu. Am na fas wu ñu daan wax ward, dégg nga. Ward nag xam nga moom moo doon xonq bu bañ a ñor xom, mo kooku ñu di ko wax lu ñu koy waxati mbongu. Kooku mbong jot mbongu mooy bu ñuul kukk di. Ah, kooku wazo lummatun, limmatu moo doon Njañ xam naa ceq lañ ci war a jublu, turam la rek. Zu lummati wa zu lummatin. Zu lummati, zu limmati bi kasri laam, limmati mooy njañ rek. Wa limmatun in hi li mankibin takun, bu dee ci nit su kawar gi guddee ba dikk ci mbagg ba, loolu mooy limma. Am na ku ñu wax muraawixu, kooku mubaalagatun min kalimati riix, summiya bihi li suratihi ka riix. Am na ku ñu wax muraawix, muraawix li tawassuihi fi ljari aw min arraxati li annahu yustaraaxu bihi. Muraawix summa mulaawix itam ci turi fas yi la bokk, moom itam sakarahu Ibnu Xaalawayhi ci fas yi. Ak ku ñu wax sirxaan, sirxaan ci cosaan moo doon till, mën na am doxin waa yor doxinu till, ñu di ko wax sirxaan. Yol yol yol, am na fas yi koy doxin. Ma man doo bihi, ànd ak fasam bu ñu wax man doo dóob alxadimi, xadimi ka di aji gaaw, man doo bihi alxadimi. Bahrun najibun wa yacbubun wa murtajilun yacsuubun dirsu qad zaadoohu ka darimi. Am na ku ñu wax baxar, xam nga li tax ñu wax ko géej ba tey ci gaawaay ba tax, waaye tur moom laa yaqtadi munasabata daa iman, du doon tur wu ne munasibun la lil maana. Waaw, waaye nag ci tur yi bare na ci fas yi loo xam ne naka najib, najib it ku tedd la doon, maanaam aw tànneef bu dee ci nit, nujabaa yi axyaar. Yaabub, walum ndox muy daw moo doon yaabub, moom itam tudde nañu ko yaabub ngir xam na gaawayam. Wal yaabubu al farasu tawil ba tey, wa qiila al kathirul jari, waaye lu doon cosaan dañ ko niraleeg yaabub, dégg nga. Wa murtajil, murtajil yuqaalu irtajala al faras irtijalan ida xalata al unuqa bi cheyin min al anaq, al anaq maanaam lagg mi muy lagg mooy anaq bi cheyin min al hamlashati, wal anaqu bi fatxi al ayni wa nuuni an tabaacada bayna xutaahu wa yatawassaa fi jarihi. Moo tax yaasubu addirs, yaasub, yaasub dana doon tu kuyu yemb, maanaam yem kilifa yemb gu rëy googu yaasub lañu ko wax, muy turu fas la fi. Naka noonu dars moo di ab dégëj ci bëñ, waaye nag day turu fas la fi. Xat saadoohu yokk nañu ko, ka darim ni ki darim itam yokk nañu ko ci fas ya, ñu ni ca la bokk, dégg nga. Ab dars, kon nag daris, kon dañu wax dars bi sukkooni raa bañ ko kasra, dars asluhu daris, wasnu bi moo tax. Shaxa dana maanaam qawluhum farasun baidu shahwati ci la jóge, kon shaxa maanaam baidul xatwati la ci jóge. Boodul xatwa nag ci gaaw la bokk, di jéggi lu bare, ndax cànk doxkat su fekkee li muy ñàddi bare na, bu tànk bi baree bu gaaw. Looloo tax ñu wasafe Jibril alayhi salaam ne taqaw xaafiruhu, yaqa'u xaafiruhu xaysu taqa'u ay basaruhu, xaysu yaqa'u basar, fu bët ba bu xoolee fu bët ba tegu, bu yëkkatee tànk ba foofa lay tegu, kon gaawaayam la yëpp. Kooku minal maadudi bokk na ci yeñuy lim murtajis, fa fil mawaahibi nekk na ci mawaahibu la duniya zikrul julli, tudd li ëpp ci fas yi foofa la laa ko jëlee, laa tahim bul juum bul gëlëm. Wa ma alayhi ittifaqun sabxatun daribun sakkun wa murtajisun summa lisaasu simi sajlun laxiifun ala wazni alfaili bixa ala saxiixi wa zaayin fa di zaayin bila wahami. Wa ma alayhi ittifaq yi nga xam ne nag ñëpp ci dëpp, benn yi yenn yi xam nga danaan diwa ko tudd, léeg-léeg am bu ber ni diwa ko tudd ci téeréem, waaw, waaye li nga xam ne ci la ñëpp dëppoo nag mooy sabxa ak zarib ak sak ak murtajis ak lizaas ak sajlu ak laxiif. Laxiif nag ala waznil faili, Bi xaa in cig xaa ala saxiixi ja gën a la wér. Nee na fas yi ma lim saayoon juróom ñaari fas la yoo xam ne kenn wutewu ci ne am na bilaa wahami. Ba tey lahu salaasatu afrasin wa ma ulimat asmaauha fal munaawi qaala zaxtanimi. Lahu amoon na salaasatu afrasin, yetti fas, wa ma ulimat te xameesul asmaauha seeni tur, waaye amoon na yeneen yetti fas, xanaa tur yaa la ñu xam. Fal munaawi, ku ñu wax munaawi ci téeréem, xaala moo wax daa lii ma nettali, ixtanim parafito ko. Wa sarjuhu kaana min liifin uliina fa ma ahabbahu alxayla yaa bushra li mustalimi. Wa sarjuhu tegam kaana nekkoon na min liifin ci liif, moom lañ ko nooyale tuusi tàndarma, tuus xob yu nooyee ca ceqit ma ca kaw, ñu di ko raw buum, di ko raw bu goj, dégg nga, di ko raw buumu nos gëléem. Xitaamuhu min xitaami liifi. Nee na liif boo xam ne uliina nooyal nañ ko lool. Fama ahabbahu alxayla, yéem naa sopp gi yonent bi bëggoon fas ci jëfam ak waxam ak ñaaxeem gu mu ci ñaax nit ñi, xataa yaqula alxaylu maqudun fi nawaasiha alxayr ila yawmi alqiyaama. Bay ak leneen ak leneen. Nee na yow mu yeew fas, dégg nga, mu rëcc daw wenn xel wala yaari xel, dégg nga, wala lu mu fu ñax gu mu fu lekk, nefere bu mu fu def, nangam ju mu fu def, dañ koy peese ci say tuyaaba. Loolu lépp xiir nit ñi ci yar fas, ndax moo doon adaatu jihaad bu gën a garaaw moom fas. Looloo tax itam bu ñu dee séddale xanaim, ki am fas am ñetti cër, benn mag ñaaru fasam, ki yorul fas benn cër la. Loolu lépp daal ci jëf ak wax, xiir nit ñi ci fas, ndax moo doon adaatu jihaad bu gën a mag ci boobu fas. Yaa bushra li mustalim, yem naa mbégum kun wammatu ci yonent bi alayhi salaatu wa Yàlla nañ ci bokk. Wa fiddatun duldulun adul bigaali lahu wa ma axu aylatin yahdihi lil karami. Fi bu ñu bax la nag, amoon na ci ku ñu wax fidda ak ku ñu wax duldul. Addul bi xaali mooy lëmu bax la lahu ñeel. Wa ma ak ba nga xam ni axu haylatin, buuru hayla, kilifa gu fa dëkk la, xam naa buur la. Yahdihi moo ko mayoon, yuhdihi moo ko mayoon lil karami ñeel borom tedd nga gi di sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga, kon nag aywa, ataahu jamman, ataahu asxamatun, ataahu asxamatun uxra wa kadalika kisra thumma min doomatin uxra bila fala tahim. Nee na ataahu joxoon na ko asxamatu buuru yaman uxra beneen bax la, kadalika naka noonu kisra buuru faris joxoon na ko beneen, summa min doomatul jandalit jóge woon na ca uxra beneen, fala maanaam ay wajan la kon nde kon mu ni aaxar fala tahim, maanaam bul juum ci loolu. Kon bon qiila ma qiila min kisra fa laysa lahu thabtun kama qiila inda aljillati al umami. Wa qiila am na ñu ni maa qiila li ñu wax ci fas ni am na ko min kisra jóge ci kisra, kooku moom fa laysa lahu ñeelu ko sabtun ak wóor ak dëgër, du riwaaya bu dëgër wóor daal mëne su caa baase. Kama qiila niñ ko waxe indal jillati fi way màgg jamu jalilin al umami yadi ay mbooloo. Al umam mu ngi ci jublu nag al ulama, mboolooy ulama. Li anna kisra mazzaqa kitaaba, te mooy kisra Ibrawis, xam nga passé woon na ni dafa xottite leetar ba ñàkk ko teddal ba yonent ñaanal ko Yàlla xottite nguuram ba mu daata am 6 weer, siira way doom ja rey ko ngir bëgg ko remplacer. Yàggul doomam yépp dal di dee, ba da 6 weer yi daata mat, lu bari ci famille am deexandoo ci diiru 6 weer. Moo loolu moo daloon Kibra Ibrawis. Kooku nag fa baidun an yuhdiya lahu farasa. Ama ufayrun wa yafuurun wa qiila huma muraadifaani la am na huma yooyu yaari turkat muraadifaani ay mutaraadifaani ay ismaani lis musamman waaxid ñoo di ximaarul Mustafa Mbaamu yonent bu ñu tànn ba alalam ko ñëpp nga xam. Ximaaru saadin fa maadudun lahu adadan wa rabiun udda aydan inda baadihim. Nee nañu Saad Ibnu Waqaas xëy na xaysu utliq wala Saad, waaw, Saad Ibnu Ubadata laaw raisul Xasraj, nee na kooku mayoon na ko am mbaam, ñu di ko ximaaru Saadi. Ximaaru mbaamu Saad bi mu ko mayoon fa maadudun lu ñu doon lim la lahu ñeel yoneen adadan ci limu ay mbaam. Wa rabiun am na mbaamu ñeenteel bu ñu ko udda lim nañ ko aydan ba tey inda baadihim fi ñenn ci ñoom. Ay wa mu dem ca gëléem yi naaqa ya qaswaau adbaau jadaaun wa qiila fa zi taraadafat nuuqu xayril xalqi dil qadami. Nee na qaswaau ak adbaau ak jadaau ay tur la. Qaswaau ay maqtuatul uzun, dégg nga, ndaxam ak adbaau nee ñu tur rek la, mujarradu tasmiyatin ma fihi jad'un wala adb. Fasi yi am na ñu ni qiila ñu ni fasi yetti tur yi taraadafat, maanaam ay asmaa yu bokk benn musamma la. Am na ñu wax loolu ne du yetti yett yooyu moo di nuuqu xayril xalqi, ay naaqa yi gën ji mbindéef, a nuuq jamu naaqatin, zil qadami kay boroomu sharaf, boroom saabiqa. Wa qiila am na ñu ne adbaaw ak jadaaw nag li waaxid, yooyu yaar ñoom kenn kenn ko moom, am na ñu wax loolu. Qaswaau li waaxidatin uxra moom it yaa la xulfihim yaa la ixtilaafihim, ndaw seen wute. Jimaaluhu gëleemam yu góor, jamal mooy gëleem gu góor, baciir mooy ak gëleem, duñu xam góor la am jigéen, naaqa mooy gu jigéen, muqaabilam jamal mooy bu góor. Boo nee naaqatu fa ka annaka qulta bi nisbati linsaan al mar'atu. Aywa, soo nee jaariyatu mel na da nga ne, boo nee xaluus nee nga jaariyatu ab jànq, soo nee naaqatu nee nga al mar'atu, soo nee jamal nee nga rajul, soo nee baciir nee nga insaan. Noonu la demee. Ak bu ñu wax saalab, xul waxal ni hakaza jamalun ahmar, amoon na geneen gëléem gu góor gu xonq, kooku day nekkoon na lil badri xayril xalqi kulli. Waxaasa muktasaban fi anfihi buratun min fiddatin yowma badrin min abil xakami. Waxaasa gañ na, dégg nga, gëléem gu ñu daan wax muktasab, fi anfihi nekk ca bakkan ba buratun min fiddatin, jaaro xaalis lañu ko nose. Nee na gañ na ko kañ yowma badr, fu mu ko jële ci abil xakam abul jahal bañ ko reyee, gëléemam nga ñuy wax muktasab yonent amee na ko. Ñëw min alliqaaxi lahu haylun wa kaana lahu kaafun yuraaxu ilayhi doona muttahami. Lahu ñeel na ko min alliqaaxi ci gëléem yu ñuy rat, jamu liqxatin, ñeeloon na ko ci haylun, xanaa 45 la bokk ci gëléem yu ñuy rat. Wa kaana lahu kaafun 20 yuraaxu ilayhi, yoo xam ne ñoom dañu daan andi seen soow ca kër ga di ko, maanaa yoo dañ koy jofalti ci moom ndax mu jege, doona muttaham ci lu dul maanaa ak tuumaal. Yuraaxu lahu ñi daan ko ci indi bi qirbatayni azimatayni min labanin, ñu daan ca ratt ñaari xirba, mooy mbuus yi ñuy duye ndox comme ndaa, ñaari mbuus yu fees ak laban fi kulli laylin ci guddi, ñu di njaboot gi di ko séddoo. Wa jàllallahu yàlla màgg na zul xikam. Wa inna fiha gaziratun yufarriquha ala nisaai rasulul urbi. Wa inna fiha nekk na ca gëléem yaat gaziratun yenn yu bare soo, gaziratul laban yufarriquha mu daan leen séddale ala moom gëléem yi ala nisaa yi ci jigéen ku ne am bu ñu lay rattal, ku ko daan def rasulul urbi wal ajam. Minha kama jaana alxanaau summa uraysun xuraysun ilbaquumu wa samraun bi fatxihimi. Ndëng minha bokk na ci kama jaana li nu dikka ni ko nu dikkale ci xabaar, bokk na ca xanna summa urayis ak baxuum, baxuum itam ca la.
Loolu mun minal buxaami wa huwa xuwaaru shaati mathalan. Ak bu ñu wax samra, xëy na couleur ba dafa def sumratu mooy meloom. Bi fatxihim ci fataag siin soosu. Wa burdatun marwatun saadiyatun xafirun yusayratun muhratun raya bi maddihimi shaqraau sahbaau wal adbaau marra laha ka misli qaswa wa jadaa dikru xulfihimi wa gayruhunna bima dikrun yatuulu bihi zeynul iraqi ata bil addi faqtanimi. Dégg nga, dégg nga de. Shaqra wa burda, am na bu ñu doon wax burdatun ci tur ya la, dégg nga, ak marwatun kaana taxlubu laqxataani azimataani wa kaana ak marwatun ak saadiya ak xafir, xafirun, xafirun. Xafiratun xanaa way wee tax mu xala taagi, dégg nga, ak muhratun ak rayya bi maddihim ci madd gi ñu ko madd rayya, rayya u way wee tax mu ñu rayya ak shaqraaw ak sahbaaw wala adbaaw nag marra laha dikrun, kooku tuddoon nañu ko lu passé, ka misli qaswa, comme qaswa tuddoon nañu leen, ak jadaa, yooyu yëpp tuddoon nañu leen. Nee na maanaam ne ko zikru xulfihim tudd na xad marra zikru xulfihim laha, ndax benn lañu wala ñaar yee benn kenn ka benn. Wa xayruhunna ak naaqa yu dul yooyu bi maa ci loo xam ne zikrun ak jekki di ko tudd yatulu day yàgg day gudd yatulu bihi. Zeynul Iraqi nag benn sëriñ la ci taalifu siiraam, kooku ata moo dikke bil addi ci lim bi nu wax, faxtanim kon nang ko profito. Lahu manaaixu tar'aahunna daayatuhu taruuxu fi kulli leylin doona muttahami ala albuyuti allati alhaadi yaduuru biha minha allati ixtassaha bi shurban walam yulam. Lahu ñeel na ko manaaixu ay gàtt yu ñuy rat itam. Maniixa ci cosaan mooy gàtt boo jël joxoon ko nit koo xam ne am na aajo muy jëfandikoo soow ma ba jamonoom bu jamono waxtu wa nga xamee ne aajo ja mat na mu delloo la sa gàtt. Loolu doon maniixa, dégg nga, yi jublu nag gàtt yi rek. Manaaixu ndey yi moo leen moomal boppam. Taraahun na daa leen daan leen sàmm daayatuhoo jëbéeram boobu ñu wax Ummu Ayman moo leen daan sàmm. Tarooxu day jof si fi kulli leylin ci guddi gu ne doona muttahamin. A dégg nga, alal buyuti ci néeg yàllati ya nga xam ne alhaadi ya dooru biha da cay wëndeelu par bis fu mu fi moome ñu di ko fa andi. Min ha bokk na ca gàtt yàllati boo xam ne ixtasaha moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jagleloon surban ci naan moom la gënoon taamu aw soowam, booba la jago woon wala yulam dee ko yedd ci loolu. Booba nag du'iyat tudde nañu ko bi xawsa wala ñenn ñi ne xaysa. Am na it bu ñuy wax yamanun, bu ñuy wax yaman saatun gàtt la, dégg nga, lahoo ñeel ko bu tudd xamar, moom it uddat saatun ab gàtt lahoo ñeel ko xamarun te moo bu ñuy wax xamar uddat lim ko ci gàtt ya fala tahim bul juum. E dégg nga, naka noonu atlaalu gàtt bu tudd ak atraafu ak suqya zamzamun barakun wa ajratun warshatun faqra jàng ko bi mu ajimin ci bu ñu tin bu ñu tom warshatun bu ko def muhmal. Wa qad xawaa mi'atan shaatan wa laysa laha zaydun alal addi alal dil mahdudi min ganami wa yasbaxu shaata raa'iha ida waladat makanaha bahmatun min duni ma wazami. Wa qad xawaa amoon na mi'ata shaatin 100 gàtt yoo xam ne nanguwul woon ñu yokk.
Walaysa laha ñeelu ko zaydun ak dolli alal adadil mahdudi ci lim bi ñu limité, 100 daal la limité ni gàtt yi moom bu mu ko min xanamin ci jur. Wala waqad xawaa miatan shaatan. Wa yasbaxu day rendi raiha ka leen di sàmm achaata gàtt bi amri nabi alayhi salaatu wasalaam. Toujours day rendi gàtt ida waladat bu juree makaanaha remplacé ko ba bahmatan benn mbote rek mu rey benn, ndax bëggul adat bi ëpp 100. Bu benn juree rek mu jël benn bu mag rey. Min dooni ma wada min ci lu dul ndollant. Wa ma ataana iqtinaau lmustafa baqaran lakin mudaxin biha an ahlihi alxarami. Nee na wa ma ataana dikkalunu ci siira lu ñu nu nettali iqtinaul Mustafa moom gu mu doon moom baqaran ay nag, kooku moom siira nettaliwu ko. Lakin mudaxin ku tabaskee la biha ci nag, tabaskeel na ko an ahlihi ci njabootam alxaram, reyal na leen nag muy seen tabaski, loolu moom def na. Waaye pour yar ay nag, liqtinaa mooy yar jur yore ko, kooku xam nañu ci gëléem ak gàtt ak i fas ak mbaam, waaye xamuñu ko nag ci nag. Wa abyada diik, wa abyada diiki xaasa badru murshiduna wa indahu kaana kulla leyli lam yanam lam yarim. Maanaam xaasa laq na albadru murshiduna abyada diiki aji weex ci séq, séq gu weex. Wa kaana mu nekk indahu daan kulla layli gépp guddi indahu fa moom lam yarim, wa kaana nekkoon na lam yarim du day kulla layli gépp guddi indahu fa moom, bu sab jotee mu sab. Nag xëy na boo demee mën na fa bañ bare, waaye itam mën na fekk xëy na dadul bëgg-bëggam, nde bu doon bëgg-bëggam mu mën ko istiglaab ci yeneeni réew yu mu am ba ay kii. Mën na am itam nag, xam naa nag li am mooy gëléem moo doon, ndax soow la ñuy bëgg te gëléem ak i gàtt ñoo koy barale. Soo demee daal nag barewul woon ci réew ma nag, mën na am ndax néew na lool looy dem dégg ñuy tudd ci ñoom nag. Waxi arab yi ci seen shu'ara yi yëpp xabaaru nag barewu ci, loolu dalil la ni nag barewu fa woon. Ndax itam gëléem ngay dégg rek, gëléem moom xam nga ni foo dem yu góor yi yu jigéen yi moo doon seen alal daal. Xam naa ni nag daal barewul ci ñoom ni gëléem daan bare qatan. Lu rabi wal ishruna fi zikri ma lahu sallallahu alayhi wa sallam min as-silah. Bii fasal moom dañ ciy tudd li mu yor amoon ci gànnaay. Inna suyufa ni ki ay jaasim, am na bu ñu wax ma'thur, am na bu ñu wax qala'i, dégg nga, ka annahu nisbatun ila al qal'ati, dégg nga, qala'i kooku tur la ca turu jaasiya, ak mixdam kooku dokkat rek la war a firi waaye turu jaasi la. Adb jaasi ju ñaaw ju gaaw a dagg la ba tey moom it, ak battaar ba tey daggkat lay firi. Yooyu yëpp ay sifa la yoo xam ne al battaaru daggkat kulla kami, waaye dafa jublu ni kat at bu neel battaaru kulla kami. Ah, dégg nga, al battaar maanaam daggkat lay firi, turu jaasi la daal. Kami mooy shujaa'ul mutakammi bi silaahi ay al mutaghatti, kami mooy jàmbaar. Xatfun alkande lay firi, turu jaasi la mubaalaxatan. Rasub diigkat lay firi, turu jaasi la. Xadib moo doon tey benn yetu weñ mbaalu mel noonu. Zul faqaar ba tey jaasi ju siiw la. Wasit yokkal samsaamatan ci jaasi. Waftaxan na nga fataa saaday yi ñaari saadam yi rek tastaqim kon nga jub. Dégg nga, am na bu ñu wax dërsul ximaar, maanaa dégg ju mbaam, ñu tudde ko ko xëy na dëgër gaa tax, ndax mbaam ku dëgëri bëñ. Dégg nga, wazu noon, am na bu ñu wax zonoon kazaaka naka noonu kashoox. Dégg nga, kashoox, dégg nga, kooko tam am na ci jaasi. Ka soox nag dabtam ka saboori dañuy fataakaab bi wasnin ci wasnu murtadan wu ñu gërëm karamin wu tedd, maanaa ka soox ala wasni sabuur daal ci wasnu. Ilaaqatun maanaa am na wekkukaayu jaasi.
Sim mandargaalal ilaaqatan wéekukaay ci jaasi jooju, ak xalq mu xalqatan ab jaaro min fiddatin bu xaalis nekkoon na ci jaasi jooju, ak qabia qabiatun, dégg nga, aywa, yooyu ilaaqa ba ak jaaro bu ca ne, ak qabia ba mooy li nga xam ne jaasi baljonet yi, jaasi yi ñu daa wax ay baljonet, du ngeen ko xam. Boo jàpp loxo jàppee ci ponk bi, am na giri lu mel ni giri weñ yu mel nii nga xam ne day tenir loxo bi sëpp. Da ngay dugal loxo bi jàpp ponk bi, weñ ya sëpp sa loxo nii. Man xam naa ko, gis naa ko ci jaasi baljonet yi nga xam ni fekk nañu ko fi daan ko xam. Lu muy jariñ, loxo bi ko tëyee, jàmbaar mën na dikk bëgg jaasi ji rot, mu cor fii jaasi. Loolu nag moo tax ñu di ko defal xabia bu mel ni. Loolu xam naa ko ca ponk jaasi ba ca lay ne. Boo ko dee jàpp rek sa loxo, weñ yi nii lay def sëpp sa loxo, nga xam ne xat an loolu lay jëriñ, xam ne xat an loolu lay.